Daf ma wax mu ne ma ñi Yàlla bind yaa ci dàq fen.
Ni ma Yàlla.
Man moom sama fen d'accord naa, mën naa fen.
Subhanallah.
Man moom sama fen d'accord naa, mën naa fen. Man moom sama fen d'accord naa, mën naa fen.
Bu ko defee nañ leen déglu sëñ Bassirou Niang mii. Sëñ Bassirou Niang mii, dem leen ci ay compte ngeen abonné fa. Maanaam moom sëñ Bassirou Niang daal neex, maanaam man daal xam naa ne ma daal bëgg naa la rek. Waaw, maanaam amee naa la ab grand boobu jesneer boo xam ne man maa la ko war a ñawal, maa la amee loolu. Tontu gi nga tontu paa bi waroon la xaw ma paa nan fen moom kuy fen na nga fen ci àll, waaye fenal suñu kilifa yi ku ko def moom ay gone lay tontu.
Paa boobu nga xam ne day wëreelu fu ne mu am fab takkoo di fenal kilifa yi, yow laay waxal. Li nga wax ci sëñ Fallou, wax ko ci sëñ Muudu Bousso Dieng, xam nga ne waxoo dëgg. Te yow ci sa bopp xam nga ne da ngay enrôler 68 ak 93, 20 at moo dox ci diggante bi. Kon xam nga ne li nga wax wérut. Yow nag dama laa xam. Père Ndiaye nga tudd, caaro yi nga dëkk, doo ko baax bay wax lu dëgg, bay wax luy dëgg, doo ko jub bay wax dëgg. Yow xam naa la bu baax, yaaraw siq gu génn fajar balaa 18 heures jeegu ganaar bu ne dana ko gis doog a tëri. Li ma wax xam nga ko, xam naa ko. 2015 école bi nga doon jàngalee centenaire, yor fa classe cinquième, li tax ñu tuddee la père biberon, di la woowee biberon élèves yi, xam nga ko, xam naa ko. Bàyyil sa caaxaan yi nga nekk. Mënoo jël sa carrière bépp def ko ci diggante Soda Mama ak Omar Pène ba jeexal tàkk, investiroo, taxawuloo, bëgg jot sa héritage maam tax ngay sosal ay gor. Génnal ci li nga ne. Yow nag deesu la tontu tontu boo xam ne dafa woyof, ndax li nga wax dangaa sàllawlu suñuy kilifa. Yow nag père Kéba ak père Biberon, ku leen tontu ci xam-xam daa tooñ boppam, ndax yéen yéenee paa yi nga xam ne da ngeen di taxawaalu ci garam place yi, gone gu ñàkk kilifa bëgg ku ko maye ñëw neexal leen ngeen doon baayam. Yéen yéenee bàyyi ni luye, da ngeen di taxawaaloo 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 gone yi ba amuñu fu ñu jëm, ñëw luye ay paa, ngeen wër na yéene seen baay te doonu leen seen baay. Di wër di taxawaalu fu ne ngeen am fab takkoo, di fenal nit ñi ne ci télé yi wax te xamu leen dara. Génn leen ci seen caaxaan yi te bàyyi seen caaxaan yi. Sëñ Mourou Bousso Dieng mi nga tudd du sa nawle, du nawle ki ngay laajal héritage. Kuy jëfal Yàlla, kuy jëfal àdduna mënuñoo yab.
Sëñ Bassirou Niang day dëgg dëgg yaa pànk, dëgg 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 yaa pànk. Jàmm de dina la sonal jàmm. Amee naa la neexal bu rëy nag boo xam ne maanaam du ma ko tudd fii, boo xam ne dinaa la ko neexal yow. Kóora waay.
Moustapha. Yaa wax Moustapha. Téye nii. Waxaat ko.
Moustapha.
Téye nii.
Téye naa.
Waxaat ko.
Moustapha.
Téye nii.
Téye naa.
Waxaat ko.
Moustapha.
Téye nii.
Téye naa.
Waxaat ko.
Moustapha. Téye naa.
Waxaat ko.
Moustapha. Téye naa.
Waxaat ko.
Moustapha. Téye naa.
Maanaam vidéo bi ñu bëri ñu ngi koy challenge, te leen na ko waral mooy suñu sang bi ñëpp ko bëgg ba mu des bërëde yi. Ñoom foo toll li ñuy wax Muhammad, Muhammad. Waaye sama gars yi, imagine leen ëllëg yowmal xiyaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw, Cheikhul Xadim ñëw, antal karimu anal xadim, yonent bi naan ko nga ni nga ni nga ni. Maanaam muxaddimatul xidma, xam naa sëñ bi da koy indi rek, coow la jeex. Déglu leen sëñ Tuubaa li mu wax yonent bi. Maanaam sëñ Tuubaa li mu wax yonent bi, déglu leen.
صل وسلم سرمدا يا من
Maanaam nga ni am di jox, maanaam sëñ Tuubaa di wax, yonent bi di ko jox, sëñ Tuubaa di wax, yonent bi di ko jox, sëñ Tuubaa di wax, yonent bi ko jox rek. Nii lay demee ëllëg nga ni. Nii lay demee, nii rek lay demee.
Ah waa déet, xaaw di ngeen wax ne fii ngeen mujj de yaaram. Ben Basir kay liggéey sa gars yi, kay wax ak ñoom. Xanaa du ngeen ne ma fii ngeen mujj de di fecc ci mu fecc kennal maan yi, wala bokk ñenn ci kennal maan, du ñëpp, ñi ëpp ci kennal maan yi.
Maanaam da ngeen a mujj daal jël am pecc daal ba pare ne waa léegi lii mooy dund sëñ bi. Maanaam toog di jàng ay taalif, nga war a toog teewlu jug di fecc, di yëngal sa jër di fecc, lii mooy dund sëñ bi. Laaj bi may laaj mooy la moo ko différence ak ña nekk ca concert Wally Seck ba ak ñu mel ni ñooñu? La mooy différence bi? Différence bi kay leen la mooy maanaam son bi waa ji jàng la. Te problème bi moo di fi ni nii boo xool maanaam degré bi ñàkk xorom bi ngeen ñàkk xorom dafa ëpp sax. Maanaam de bu ngeen xamoon ni ngeen ñàkkee xorom, seen ñàkk xorom bi degré bi mu àgg, xanaa lii sax dañu ko bàyyi. Maanaam wéetaat leen ngeen jël vidéo bi ngeen seetaan ko rek, xool ni ngeen ñàkkee xorom. Xam ngeen ña nekk ca concert ya ak ca tànnibeer ya, ñoom la ñuy def la muy bon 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 bon, seytaane dana ci rax loo xam ne bakkan bootu danaan jar na ko. Maanaam ci bëgg la bakkan danaan jar na ko, ndax malgré nag ñoom bi ñuy fecc dañuy am ay xiin yu daw ci suuf yoo xam ne ci la seytaan di jaar di lëntal mbir mi ba mu ndur lu neex fekk neexut. Waaye yéen amoo leen ay xiin, amoo leen yooyu di sëñ bi. Yéen da ngeen di jàng lu baax ak lu bon kenn mënu koo njar. Moo tax ñee nekk ci concert ba yëpp, maanaam li ngeen def nii moom la moo ko différencier ak ñi nekk ci concert ba di fecc moom. Li ci metti mooy bu ngeen déclaré woon nii da ngeen a nam ma fox di fox, ñi xam ne mag muy fal rek garaaw yàgg nañ ko gis. Waaye dañ ko bëgg a jaar ci xasida bi may wax mu naan ku dund Sëñ Tuubaa mënoo xam li ñuy yëg bay fecc. Benn Basir kay mise à jour sa gars yi yor faat sa gars yi kay mise à jour la gars yi daa mel ni fii lañ mujj de, wala boog ñe dëng ci ñoom te mooy ñi ci ëpp, ndax ñëpp yëpp bokku ñem moo tax. Xam naa daal ñàkk xorom ngeen ñàkk xam dana war lool, te bu ngeen ko doon def sax seen responsable bopp, waaye dañu ko bëgg askanale neexaayu sëñ bi. Képp kuy jàng xasida, maanaam képp kuy def nii ngeen def, du ak du leeruk sëñ bi ko dugg, leeruk seytaane ko dugg. Ñaara mën a am lam yox du dëgg, day takkalluf, te li gën ba mooy takkalluf, maanaam day jéemantu, day jéngu di jéemantu ak di wo di regg regg lu ci lim lekkut. Bu fekkee am na lu koy def loo it leeruk seytaane la, maanaam amrun seytaani. Wax dëgg li ngeen war a xam te war ko def seen bopp bi mooy Sëñ Tuubaa fawut foluwut. Tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi siwal huda, loolu lii la wax. Waaye lii xam nga ni te pecc mi nag du vidéo, man gis naa ci yoo xam ne daa mel ni léegi dañ koo jël moom, daa mel ni ñenn ci yéen jëloon nañ ko, waaye léegi daa mel ni daa gën a bari moom pecc mi. Pecc mi maa astuga wan tëb tëb di dugg di fecc, jug di fecc ba pare di ko askan leeru xasida. Loolu du leeru xasida. Xasida li leer gi muy def ci yow mooy dañuy jug kocc, xam sa borom, xam sa borom bala bind, sellal sa ruux, jokkal nag sa borom bi tabaraka wa taala. Nga jaare ko ci ay salaatu ala nabi yi Sëñ Tuubaa di ràbb ak na mu koy ràbbe. Waaye jug di fecc, Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke daan na wax ne maanaam mag mu dugg ci biir bàmmeelam ba am fa 3 fan dana xam ne mag du caaxaan. Ba boobaa dana xam ni mag du caaxaan. Maanaam boo nammee fecc da ngay déclaré da ngaa nam ma fecc, da ngaa nam ma caaxaan. Ñi xam ne yàgg na fi, yàgg nañoo gis mag mu nam ma caaxaan, waaye bëgg ko jaar ci xasida rek moo wax dëgg Yàlla daa mënta ne. Da ngeen di font rek. Bu fekkee fii ngeen nar a mujj nag moom day xaw a yéeme. Barakallahu fikum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.